يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala afdali mab'uus lil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa lii mu naa la lislaam, suñu borom may ko wér ak kattan ba mu yàggale ko ci barkeb Serigne Touba. Serigne Afia, Serigne Bassirou Mbacké nee na mi ngi lay nuyu ak mbooleem daayiratu Xidmatul Xadim, di leen nuyu ci turu kilifaam yi nga xam ne ñoom la bàyyi ko, ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin, ak turu Cheikh Saliou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Khadim Awa Ba, ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne ameen ko ci diine, di liggéeyal Serigne Touba ci weeru tedd bi di weeru koor. Serigne Bassirou nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, di sant daayira Xidmatul Xadim ci taxawaay bu sell bu màgg boobu. Nee na loolu moo tax waxtu wi bu agsee rek mu ànd ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp ak ay xaritam, ñu ànd ak yéen bis bi, ndax nii moo ko defee ren, yàgg na ko defee noonu. Waxtu wu jot rek mu ànd ak yéen bis bi, ndax xam na ne liggéeyal Serigne Touba moo leen tax a jóg. Ca nee na moom liggéeyal Serigne Touba kenn waru ko caa jiite, ndax lu ci waay di def moom nga koy defal. Kon bu gisee ñoo xam ne ni seen xëy ak seen ngont yëpp ci liggéey Serigne Touba lañ koy def, nee na mënu lu dul ñëw ànd ak ñoom loolu. Nee na moo tax waxtu ñu àggee ci bis bi rek mu ànd ak ay bokkam ak xaritam, ñëw ànd ak yéen bis bi, ñëw sant leen, ñëw gërëm leen ci seen taxawaay ci diine ak seen taxawaay ci liggéeyu Serigne Touba. Leena loolu mooy sabab bi. Nee na nag ñi mu àndal ñëpp, waa kër ànd ak waa ñi mu àndal ñëpp njabootu Sëñ Baara la, ay xaritam a ngi ci biir, ay soppee ngi ci biir. Serigne Abdoul Khadir Diop mi nga xam ne mooy imaam ca Guy Mbind, ca nga xam ne nii ñuy defee ci jumaa ji fii noonu la koy defee ca jàkk jumaa Guy Mbind ja, ca ni ngeen koy defee fii rek noonu la ko fay def. Nee na loolu moo tax ren mu dugal ko ci biir ndaje mi, ñëw ànd ak yéen, ndax yéen a bokk liggéey bi. Ci loolu sax taxaw gi muy taxaw liggéey Sëñ Tuubaa ca jumaa jooja di dundal lislaam, loolu sax tax na mu ne ren ji daa fas yéene boole ko ci ñi nga xam ne dañuy dem ziyaare ji baytilaal xaram, ndax loolu itam da ko def ngir addee Sëriñ Tuubaa. Ndax ab murid moom naam bu demee Màkka jaamu Yàlla la, waaye itam bu demee dina mottali yéene Serigne Touba. Léegi na fas na yéene Abdoul Khadir mu boole ko ci moom incha Allah bu sab Yàlla. Nee na itam lii nga xam ne xeeb na ko lool, waaye nag def na ko addee Serigne Touba, jox leen ko ci seen liggéey bi ngeen di liggéey lislaam, di ko liggéey Sëñ Touba. Ngeen ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, su borom nangul ko ko ci ma am ci ngërëmu Sëñ Touba. Te ngeen ñaanal ko tam nii mu ko ànd ak yéen, ànd yàgg ko ànd ak yéen itam, ngeen ñaanal ko mu àndaat ko yéen ay ati at, ba waxtu wu ñëwee rek mu ànd ko ak yéen, fas feeñal ci yéeneem. Addiya jaa ngi nii. Loolu mooy kaddu yi. Ñu ngi leen di dellu sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jataay bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj gi jataay, Yàlla nañ ko jataay at yu bare bare. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin wa alihi wa sahbihi xadimi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mamadou Bachir, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kilifa yu baax yi nga àndal ngir teew si jataay bi, di leen dalal te di mbég lool ci jataay bi lool ak kilifa yi nga àndal teew si, ñu di bég ñoom lool ci seen teewaay. Ñaan Sëriñ Tuubaa mi leen tax a jóg mu fayal nu leen. Sëriñ Basiiru nag moom diggam ak waa Xidma moom mënuñu koo sant, xanaa dañ koy ñaanal rek, ndax daaw bañ tàggoo fii ba léegi bu leen jàpp ne loxoom jóg na ci. Tey dafa ñëw mu ànd ak yéen rek, waaye naka jekk waxtu bu nekk mi ànd ak noonu liggéey bi ci lépp daayira bi soxla rek.
Xam naa daaw la lañ mujj daje fii ak moom, waaye ne leen leer na booba léegi itam ba mu xëy la tam daal liggéey bi ba bisub tey bi. Tey nag dafa doon loo xam ne dafa ànd yéen bu feeñ rek, waaye liggéey mus a jóg di ànd ak ñu ci liggéey bi. Lépp loo xam ne daayira bi soxla na ko bu duggee noppam, loolu mooy soxla, am soxla ci leneen. Te lépp nag da ko def ngir bëggu dara feeñ. Waaw, da ko def rek ngir xidmatan li Cheikh al Karim. Yàlla na maam gërëm ko, ndax xam ne ngërëm Sëñ Tuubaa lay sakku. Moo tax ne kon yàlla na am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Xam nañ ne am na ko sax, ndax bu ko amutoon ni mu koy defee du ko ni manee. Waaw, ndax man dafay am, waaye xol bi ak pastéef di fi am. Yàlla dogal nag lépp daje ci moom. Kon ni ngi koy sant la Yàlla bu baax ci loolu, te di ko ci gërëmal Yàlla, ndax loolu kat bari na ba néew na fu mu dajee. Pas-pas bu ànd ak man bari na fu mu jëwee. Ñi bari dañu am pastéef duñ man, ñi am man te duñ am pastéef. Yàlla tawfeex ko nag mu lim am pastéefam su ba dimbali ko ba mën koo jëfee ni mu ko bëggee. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu am benn ndog ci àddina, Yàlla ko musal, Yàlla musal ci ndog yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Fi mu yóotu Yàlla na fa àgg ba weesu ko ni mu ko bëggee, ba tey ci kanam Sëñ Tuubaa gërëmanteeg moom. Kon sëriñ bi loolu mooy kàddu yi. Di sant bu baax te la ñaanal boo nu gisee ak boo nu gisul. Sa taxawaay ci liggéey bi daal, képp koo xam ne am nga seetlu ci jumaa ji, ràññee nga ko, ndax ku dugg jumaa ji rek daal rek gis sa liggéey ci jumaa ji. Waaw, ak ci li ngay def ci biir loo xam ne ni nga ni nu seqal daayira rek noo ko xam, waaye Yàlla moom dara ëmp ko, Sëñ Tuubaa mi tax muy jëf itam dara ëmp ko. Kon ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla musal ci cat, Yàlla nga àgg fi nga jëm ni nga ko bëggee, yaag mboolem ñi nga àndal liggéey. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay sant di la gërëm. Asalaamaaleykum. Nuyu parfait nag ci kàddu yi, di sant mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ tey ci jotaay bi ak ci jàpp ci liggéey bi maddi maanawiyan, di ci jël Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullah wara. Nuyoom boobu ak siyaareem boobu ak ñaan gi ñu ko teg ci loxo Cheikh Abdoul Moustapha mu Cheikh Abdoul Qadir nga xam ne moo ko teewaloon ngir mu jotal ko ko. Di teg ci loxoom itam cant ak siyaare ak ndokkeelu mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi tey. Muy lu ñu bëgg lool, rafet loolu njort ngir xam, ngir rafetlu gu ñu ko rafetlu rek, ñu dafa ne ci njort ne seen maam ju baax ja nangu na ko, ndax xam ne jubóo nañ ci. Ndax bu fekkoon ne d'accord ci ñoom wala jubóo rafetluñ ko, kon nit ñi teewee duñ ko teewee, ndax wax dëgg bi kenn desul. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ñaanal barke Sëñ Tuubaa mi tax ñuy def, su borom fay leen ngeen ci fay. Di sant bu baax itam mboolem defkat yu baax yi nga xam ne tàll moom dugal nañ ci seen loxo ci liggéey bi, muy nekk ci biir réew mi, muy nekk ci biti réew mi. Waaw, biti réew jàmbaar lañ lool, waa réew mi itam sax jàmbaar lañ lool. Opérateur économique yi nekk ci dëkk bi itam ñëpp ñu ngi leen sant, di teg ci loxoy Cheikh Bara Diop ak ñi mu àndal, ñu jotal ko mboolem ñi nga xam ñoo liggéey ci marché bi te jot lu ko ba mu sori ba ñëpp dugal seen loxo léegi. Ñi sant tam ñi nga xam ne dañoo borom xam-xam yi nga xam ne tam ñoo soxaloon liggéey bi ci biir koor gi, li ci def seen xam-xam guddi ak bëccëg, ñoo tam ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Di sant tam waa presse bi nga xam ne ñoo koy tasaare moom itam ba àddina bépp di xam li xew ci jumaa ji. Loolu ñu ngi ko teg ci loxoy Cheikh Aliou Mbacké ak Cheikh Aliou Thioune ñi nga xam ne ñoo ci jiitu ñëpp, ànd ak ba ñëpp fekk si leen ci, ñu ngi koy teg seen loxo, ñoo tam ñu jot ko mboolem yëpp. Di sant tam waa daara bi seen bopp, muy xale yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, nga xam ne fajar lañ fi ñëw, ba ñu fa jóge mu ñu jot, ndax ba ñu fay jógee bagage yëpp dañ ko fat, raxas jumaa ji ba mu set. Boo fi dikkee doo xam ne sax dara xewoon na fi. Waaw, loolu ci la ñuy nekk ba weeru jeex. Kon ñoom itam ñu leen di sant, seen guddi ak seen bëccëg lépp jox na ko Sëñ Tuubaa, jox nañu sant Sëñ Tuubaa nangul leen ko. Ñu sant tam mboolem daal kon ñi fi teew, bàyyiwuñ kenn, góor a jigéen, ku mag ak ndaw. Njaboot Sëñ Tuubaa yëpp nag jàpp nañ seen loxo, mu taalibe yëpp ak fu taalibe man nekk dugal na ci loxoom. Kon ñu ngi moo di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ngërëmu Sëñ Tuubaa. Ngërëmu Sëñ Tuubaa nag mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku, ku am amoo ñàkk ko dara. Kon yaa defal ñëpp ngërëmu Sëñ Tuubaa, Yàlla ko su borom defal. Kul aam wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
يا مكرم ضيف جارا كان أو زارا، يا معين عن خادم من قبل أو زارا.